Nguur gi nga xam ne moom moo fi nekkoon.
Dañoo falsifier suñu chiffre. Xam nga, boo xoolee bi muy yëkkati coow li ak ni mu ko yëkkatee, pour man du moom moo war a yëkkati coow li, parce que il faut que tam fii dañoo nekk séparation de pouvoir wala yoon dafa am. Dafa am ñoo xam ne ñoom ñoo war a gën a habilité pour wax loolu. Pour man, malgré tout, ñoom ñu wax ko ak li ci am. Xam nga ban tëkku loolu wax, ku ci wax loo xamut, ku ci wax maam faux chiffre ba dem, xam nga mi ngi tëkkuwaat. Ku ci wax loo xamul far fi muy waxee, Yàlla nattu ko mu wax lu mu xamut, loo xam ne nii du dëgg. Nee na Abdou Diouf, bor bi mu bàyyi Ablaye Wade ëpp na 50 %, ce qui est archi faux. Abdou Diouf, bor bi mu bàyyi Ablaye Wade, ça tourne autour de 78 %.
Du PIB.
Di waaw. Gis nga problème bi fondamentalement. Et pourtant c'est le premier ministre du Sénégal ak borom xam-xam yu ko wër yëpp, kàngam yu ko wër yëpp. Man je crois que daal si bon, xam nga ñu war nañ xoolaat suñu bopp quelque part quoi. Bon, léegi donc am na droit moom li àq ak yelleefam mu jël ko, mais yow yaa gën a xam ne fii li fi am bu toon loi amnistie, bu toon loi amnistie, bu toon benn conjoncture politique bu am bu ne pëccaxoo, xalaatu ñoom di egsi ci nguur. Li Ousmane Sonko di wax, nañu xool rek ku ko wax ci ñoom seen nguur la moo la ci fekk, lu mu doon def bi ñuy nekk opposant, arme yi doon façon bi doon opposé woo. Bon, il appartient nañu gis nga gémmiñ boo ko ubbee, sa benn mbokk seer moo ko wax, mais jàpp boo ubbee sa gémmiñ day wax dëgg rek wala saafaan ba, dëgg rek wala saafaan ba. Waaye nañu ñu wax dëgg. Waay yow boo waxee loo xam ne nii lu la leerul la kay, mais yoon dafa am. Wala Mame Mbaye Niang dafa porter plainte en tant que citoyen, il faut loolu ñu yokk ko ci. Donc affaire bi mënut a dugg ci champ wu amnistie bi, te amnistie bi dañ ciy waxaat parce que dafa am des faits qui relèvent de la compétence universelle. Wala loolu dinañ ko waxaat après. Xam nga loolu tam jéem nañ ci ay pexe ba sonn, après ñu teg ko fële, xam ne mënul nekk. Mais lii nañ jàppagumu loolu mënul dugg ci champ wu amnistie bi, vous voyez. Et que donc lañ ci jàppoon moom la ñuy continuer di jàpp ba tey. Léegi kay xanaa dañoo war a leeral. Bon, naka la ñuy def ba loolu, il faut justice leeral ñu ko ba, parce que man dama xamul ndax bi muy voté présidentiel yan condition la, législative tam nan la def ba mun a bokk. Mais daal li ñu jàpp mooy sànq wax naa la ko, au regard des articles 23, 27 du code pénal et 28 de la constitution, normalement tey wartoon mu nekk le premier ministre du Sénégal. En attendant faut que nag léegi après ñu gën ñu leeral débat boobu.
Thierno Diop, jërëjëf. Ba léegi ñu des ci geneen fànn ak Pape Djibril Fall mi ne sàkkute fam tey ji mooy Assemblée nationale taxawal benn commission ngir enquête ci coowal ASER ak waa AAPO. Xam ngeen ne ab programme la ngir yeggee courant bi ci dëkki kaw yu bare bare. Programme boobee nag indi coow ci biir réew mi. Député bi jiite tam parti bii di Les Serviteurs nee na xelam dafa ñaaw ci yëf yi, ndax njort gu mu njort ne ger ñàkkul amaana ci yëf yi ci ay kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo sekk marché bi. Démb la ci Pape Djibril Fall doon waxtaanee ak taskatu xibaar yi, te moom nee na combat bi du ko yemale Sénégal, ndax dina ko tasaare ba bitim réew. Compte rendu bu Khalifa Ndiaye ak Mamadou Ndoye.
Pape Djibril Fall bàyyeegul ba léegi coow li wër dossier bi ñuy wooyee ASER. Député bi di njiital mouvement Serviteur gis ne dossier bi daa bëri ay lënk-lënk.
Mais éléments yi nga xamante ni yor nañ ko à notre disposition, te ñu bëgg image yu Sénégal bi nga xamante ni moo ngi nekk di dégradé wu, di yàqu, parce que ñi nga xamante ni ñoom la ñu ko seqal ci Sénégal, ci àdduna bi, ci dossier bi, dañ dul fowee lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu guerre. Fii may wax ak yéen, Espagne la, Banque Santander moom moo ci nekk en jeu. Mais tey jii Espagne, gouvernement ba daanaka xaw naa yëngu ci rek 50 000 euros yoo xamante ni dañu ne dañ ko jaarale foo xamante ni waru faa jaar.
Lënk-lënk yu ni mel tax ba Pape Djibril Fall di woo Assemblée nationale mu taxawal ak commission d'enquête parlementaire. Moom ci boppam mu fas yéene waxtaanee mbir mi ca bitim réew.
Man Papa Djibril Fall, je vais prendre mes responsabilités. Dinaa saisir man les juridictions internationales de lutte contre la corruption, bind leen. Donc je demande à l'institution parlementaire, avant que ñuy toog fii ay nit di ñëw di ñu wan yoon wu ñu war a jaar, ñun nañu ko leeralal suñu bopp.
Mu mel ni coow li jeexagul ci li ñu jàppee scandale bu njëkk ci nguuru Sonko ak Diomaye.
Beneen mbir, Mamadou Fofana, boo xam ne coow la fi tam ci biir réew mi, càkkutee fub commission d'enquête parlementaire, je pense que fi député bi joxoñ war na mën a nekk.
Loolu dafa war a am ne parce que mbirum ASER bii nii daf ci am loo xamante ne nii nit ñi dañ seeni xel da ciy làmbeer.
Ñu ngi koy coow depuis daaw.
Mais plus grave encore, comment se fait-il que ARCOP mi nga xam ne moom mooy autorité bi nga xam ne de régulation lu jëm ci marché public, bind ASER ne leen jox leen ma document yi ngeen yor yépp yu jëm ci marché bi, directeur ba ne pat? Mais loolu moom mooy lan ci ko mais lu kenn mësut a gis.
Yow directeur nga, lancé def ngeen marché, jël ngeen xaalis ba joxe ko. ARCOP am na ñëw na, bind nañ ko, nee nañ ko kat nasaraan bi, espagnol bi daa bëgg a seppi sénégalais bi, sànni loxoom fële. Léegi nag wax ji moom mooy comme yéen a signé woon contrat tripartite, li ma bëgg moom mooy document boo mënti yor, yow waa ASER, indil ma ko. Ba léegi nii France daal di fa dem ba ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ARCOP jël yëf ya mujj ko suspendre. Mais loolu moom mooy dëgg, parce que loolu manque de respect la, nekkul loo xamante ne nii tey lu ñu mën a nangu la ci ñoo xamante ne nii kat ñi ngi woote jub, jubal, jubanti, ci ñoo xamante ne nii kat ñi ngi woote li nga xam ne moom mooy transparence. La transparence voudrait que buñ ko woowee ne ko kat indil ñu dossier yi nga xam ne moom moo tax tey jii nii ñuy incriminer sénégalais bi nga xam ne moo lëkkaloo ak espagnol yi. Su boobaa bu ko indee, ñu léegi nag ñu xool fu dëgg féete. Mais mënuñu la laaj dossier, nga nekk ay live ak yu ñoom seen di bëgg di wane ay xeetu dossier yoo xam te ne nii kenn kiiwu ko, te bala ARCOP bu woowee yow sa bopp indi woo ko. Kon donc am na ci loo xamante ne nii leerul. Léegi nag pour mbir mi leer, yëf ya ñu ngi koy yóbbu ca wàllum yoon ak Cour suprême pour mu àtte seen digganteeg. Xam nga wax ji moom mooy lan? Ñii di député yi dañoo am sas bu rëy ak liggéey bu leen war. Xam nga moom mooy lan? Mooy contrôler l'action gouvernementale. Député bi am na droit déglu képp ku mu mënti doon. Ndegam nag coow li dafa jóg, ñu ciy wax di ci laam-laame, lekk nañ xaalis, lekkuñu, fii la xaalis bi jaar, am na ay commission, commission amu si. Mais sa waay la war moom mooy député yi, comme ni ko Pape Djibril Fall defee, comme ni ko Thierno Alassane Sall defee, sa waay ñu dem vers ce qu'on appelle une enquête parlementaire. Bu ñu demee ci enquête parlementaire, dinañ mën a dem di dem fële ca Espagne rencontrer Banque Santander, dinañ mën a rencontrer AOPO Espagne, rencontrer AOPO Sénégal, rencontrer ASER. Bu ko defee lépp yi leer nañ, ñu ne fàng na daj, ku ci nekk xam fu dëgg bi féet. Mais boobaak léegi mënuñu di wax ci benn mbir, am na lu ci leer, ngeen nekk fii tey ngeen indi yi kayit, suba ngeen indi yeneen kayit, ba pare na patt ci yëf yi. Kon donc liggéey bi nga xam ne war na fële ci Assemblée nationale moo gën mbirum ay waxum oto ak ñoom seen, moo di ne lii nga xam ne ñi ngi koy ŋawti ŋawtee boobaak léegi, mais ñu leeral ko pour sénégalais xam fu seen xaalis dugg.
Jërëjëf Mamadou Fofana. Leneen ba léegi, démb gis nañu ab dal ca Cambérène ginnaaw fitna ga nga xam ne moom moo fa amoon barki démb. Waaye ndaw doon sokkanteeg takk der yi ngir ne ñaawlu li ñu jàpp ne police moo tax ba ñaar ci seeni ay naatangoo ñàkk seeni bakkan. Démb nag ci ngoon ba ci guddi gi sax, ci guddi gi ne fitna amaat na foofe ba takk der yi jëfandikoo ay gaz lacrymogène ngir dëkk ba mën a am dal. Démb tamit ci ab communiqué, njabootu kenn ci ndaw ñi nga xam ne dañoo ñàkk seen bakkan di njabootu Thierno Ba, ñoom jàpp nañu ne li police génnee ci ab communiqué doyu leen, rafetlu wuñu ko, ndax dañoo présenté seeni doom ni ki ab agresseur, te loolu nuróowu ko benn yoon. Ñu teewul nag sàkku nañu ci askanu Cambérène ak ñëpp ñu ànd ak dal, di xaarandi nag autopsie bi lan lay joxe ak ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg lan moo fàtt seeni doom. Commune bu Rosso Sénégal foofee tamit tàng na jëpp fan yi, ndax ne ay fitna gu fa am, lépp nag bawoo ci ndaw bu toll ci 18 at ñàkk bakkanam ci hôpital bu Richard Toll 11 fan ginnaaw ba fitna doxee digganteem ak ay agent yu commissariat spécial bu Rosso. Yëf yi 18 weeru juin la amoon. Mi ngi tudd Vieux Talla Keita, ne dañ ko duma, fitnaal ko ci mbir coow loo xam ne ba léegi leeragul. Ba ñu ko yeggee hôpital nag, mu teg ci ay fan mu mujjee ñàkk bakkanam. Ba ñu déggee na nag ne Vieux Talla Keita ñàkk na bakkanam, ndawi Rosso ñu bëri génn ci mbedd mi di taal ay pneu jàmmarloog takk der yi. Ñaari agent yu police yi nga xam ne nag joxoon nañ leen ci baaraamu tuuma, dégg nañu ci ay xibaar ne suspendre nañ leen, relever leen de leen de ci seeni ay fonction. Ñuy xaarandi nag résultat wu enquête bi nga xam ne parquet bu Saint-Louis mu ngi koy sàkku ci jamono ji ngir ñu def ko ci Thierno Diop, muy yeneen xeetu coow yoo xam ne daanaka dañ koy faral di dégg ci biir réew mi te ñu mën ko tënk ci bavure policière am na wala amul. En tout cas takk der yi léeg-léeg ñu joxoñ leen ci ay mbir.
Waaw, jërëjëf. Man dama bokk si ñu rafet njortu ci professionnalisme takk deru Sénégal. Waaw, jàpp naa ne bu ñuy xool li xew ci yeneen dëkk yi, ñu professionnel lañ. Et puis ñun ñi sax, yenn saa yi nga jëflante ak ñoom, xam ne am nañu benn sens de tolérance bi. Yenn saa yi duñu la topp loolu daal. Donc te mënuñ fi ñàkk tamit, bu ñu waxantee dëgg rek, il faut mu am ñoo xam ne dañoo lañ leen war a aar. Mais dama doon commencé jaale li xew Cambérène, ki jaale famille bi, parce que keroog nijaay lenqe ci gone genn ci gone yi faatu. Dafa ñëw ba sama kër ay weer ci ginnaaw, vraiment di rafetlu rek liggéey matinal bi yëpp. Donc ñu leen di jaale bu baax a baax. Waaw, donc li ciy am, man je crois que Comme ñu ne autopsie dafay am, nañu def autopsie bi, topp yoon asimo, parce que yoon moom fii dafa am ay loi yoo xam ne moom pour man daal lépp moo leer, donte tiis bi métti na nag. Mais comme ni ñu ko waxee, def naa ñoom waa Cambérène sax noonu lañu ko sàkkoo, nañu topp yoon rek, xam nga, ànd ak dal.